Audio Jungle.
Salaamaaleykum mbokk yi safo seetaan Guédiawaye TV, dal leen ak jàmm. Foofee président Bara Sow amalam na tournée wër ca Diourbel ak foofee ca Kaolack, def ab tournée bu am solo ci wàllu campagne ci législative yi, fexe nu askan wi mën a joxe Benno Bokk Yaakaar pour muy majorité. Moom moomee nag ma ngay tëjee campagne am foofee ca basam ca Guédiawaye, ca foofee ñuy wax Golf Sud. Duñ def lu dul ñu teewlu kàddu yi fu ca xuus ci micro El Hadj mañ fa teewaloon.
Ma leen di wax nag, Sénégal, Géejawaay gii, combat amu fi, parce que boo xoolee ki nga xam ne moo ñuy jéem a diir mbagg, dafa jànnaxe ba xam nga lu muy def léegi. Mbër la, day xeex ci arène bi, dóor journaliste yi, damu de seeni caméra. Loolu nit ku am bilan doo ko def, nit ku yaakaar ne da ngay gagné doo ko def. Ahmed Aïdara, lii du bëre, lii du doole, ay nit la ñuy wax pour ñu ñëw gagné le 31 dimanche. Président Macky Sall am majorité assemblée nationale, Benno Bokk Yaakaar am majorité assemblée nationale. Moo gën ngay dóor journaliste yi di damm seeni caméra, loolu amul solo. Boo xoolee police ba dafa fees dell ki plainte, ñi ko plainte ñëpp ay journaliste lañ. Li wolof Njaay nag naan géwél bu repee si xare day saaga day géer ñi, lu mu jiin xeeb ko. Kon nag yaakaar naa journaliste yii ku doon dara ñoo la def dara. Parce que dañ naan sans les griots les paroles tomberont dans les oublis, mais sans les journalistes les paroles tomberont dans les oublis. Kon journalistes yi dama leen di jaajëfal, di leen ñaan ne couvrir leen Benno Bokk Yaakaar, liggéey bi président Macky Sall yi wane, liggéey ngeen wane ko pour askan wi xam ne président Macky Sall il est le meilleur. Erreur la waa Sénégal def.
Waa Guédiawaye.
Sénégal ci boppam erreur lañ def, parce que Guédiawaye ci Sénégal la bokk. Parce que bi ma defee tournoi lawbe yi, loué stade Amadou Barry, benn lampe moo fa doon tàkk. Arbitre yi nga xam ne jëloon nañ leen, dañ ne mënuñoo arbitre match bi. Sa suba ga bi ma ko waxee ci presse bi, si la ut ñetti lampam, ñeenti lampam, lampe yoo xam ne pour lampe mbedd la, du lampe stade, def ko ci stade bi. Loolu erreur bu mag la. Depuis 1960 président yi fi jaar yëpp, boo xoolee ci tëli doublé na leen, boo xoolee ci université bi doublé na leen, boo xoolee ci forage doublé na leen, boo xoolee ci hôpital doublé na leen, boo xoolee ci ambulance doublé na leen, boo xoolee camp sapeur pompier doublé na leen, boo xoolee stade doublé na leen, boo xoolee bourse familiale doublé na leen, boo xoolee assainissement doublé na leen. Boo masaa dem Gounass, kër 200 000 lañ la koy jaay, tey boo amee 30 millions doo fa am kër. Kon président Macky Sall il est le meilleur. Kon ñun lawbe yi, à partir d'aujourd'hui, engagement bi ñu jëloon depuis 2008 dañ koy feddali pour président Macky Sall mën a am majorité assemblée nationale. Honorable Mika, buñ la ko waxee war nga koo gëm, parce que biñ la defee tête de liste, ñëwoon nga lawbe yi tëj meeting ba nga gagné. Lawbe lawtan la, du ñu ànd ak ku dul gagné. Lawbe du ñu ànd ak ku dul dem. Dem leen ngeen jëli carte d'identité yi, mooy li ëpp solo. Dem leen ngeen jëli seen carte d'identité yi, mi ngi ci sous-préfecture yi, ci mairie yi, ngeen jël seen i carte d'identité, teel a yeewu te bu leen moytu, moytu leen provocation, parce que borom caq day moytu baa borom baatu neen. Te am na ñoo xam ne téere baay galaa lañ takk dee tekki dee. Nañu dem vote ji, am majorité assemblée nationale. Ñi nga xam ne nag seen pexe jeex na, door ay journaliste leen dese, door ay nit ci ay stade leen dese, na ngeen leen moytu, dem wote ñu am majorité assemblée nationale. Ñi ngi jaajëfal lawbe yëpp, ñuy jox kàddu gi honorable député mu wax incha allah. Jël na attaqué mairie Wakhinane Nimzatt, toj mairie ba, ànd ak ay nervem, ay bandeem. Affaire bi du affaire u bandi, affaire u élection la. Te sénégalais yi civilisé nii solu ba jekk, ñooy le dimanche ñooy ndekki ba suur, toilette tenkam ndànk, dem vote ji ngir président Macky Sall am majorité. Daam loolu rek la dese, parce que ku ñàkk pexe xeex ak xuloo ak door journaliste yi ak toj ay mairie ut ay nervi rek la dese. Loolu doo nga ko dese, toj ay pare-brise, loolu doo nga ko dese.
Kon dafa incompétent.
Dafa incompétent, parce que ki nga xam ne booy wax ak moom mu saaga la, amatul lu mu la wax. Ki nga xam ne booy wax ak moom mu tëb dóor, amatul pexe. Xam nga ki am pexe mooy ñun ñi nga xam ne ñoo yor càq, dañuy moytu borom baatum neen.
Ahmed Aïdara na dem sawi te tëri.
Gis BRT di daw, ñun Sénégal mosuñu xam luy BRT. Ñu ñëw ñu indi fi TER. TER bi am na ku ne woon TER bi du mës a daw Sénégal, bu dawee Sénégal dana changer santam. Kooku tey dafa war a changer santam ndax TER bi daw na, kon waratul sant Sonko parce que daf noonu day changer santam. TER bi dafa mës a daw. TER bi tey di daw ba ñëpp ñi nga xam ne dañu dëkk Tëngéej ak Thiaroye yooyu gis seen njëriñ bi. Beneen bi moo di ne bourse sociale yi Baara wax mosu fi am. Président de la République Macky Sall dafa ñëw indi ko fi di jàppale néew ju doole yi nga xam ne tey mosuñu xam luy salaire, mu indi leen lu mu dee dee benn bourse di leen ko fay. Bu ñu xoolee tey yeneen yu nga xam ni mu ngi bees jëm ci kanam tax ñoom ñuy fërfëri mel na ay jinne. Tey pétrole c'est vrai daan na fi génn, waaye li mu fi génn ci fii 2030, 2034 li fi pétrole nar a génn, defe naa Afrique yëpp mën na leen servir. Kon tey bu fekkee ne président Macky Sall am na chance boobu, ñuy waxati ñu jóge fa, président Macky Sall, Coupe d'Afrique musul dugg Sénégal, Yàlla dimbali ñu muy président bu nga xam ne dafa am chance, Yàlla jàppale ko Coupe d'Afrique dugg biir Sénégal. Kon président boobu dama ni bu fekkente ni dafa soxla majorité à l'Assemblée nationale, dañ ko war a jàppale mu am majorité à l'Assemblée nationale. Parce que projet de loi yi ñu fay tëral, lu jëm ci bourse, lu jëm ci ay tali, lu jëm ci ay hôpital, lu jëm ci dund bi, lu jëm ci fayu école yi, lu jëm ci defar dispensaire yi, projet de loi yooyu Assemblée nationale lañ koy voté. Comme que nag Assemblée nationale lañ koy voté, bu leen may gay benn prof loolu, waxuma sax ñu fay am majorité, mënul nekk parce que du ñu am majorité, mais bu ñu am benn prof loolu bay am sax ay 5 %. Ñun gëm nañu on aura 80 %, 95 %, mais ñeneen nañu dese 5 % bi wala buñ ko am. Parce que en réalité du ñu ay opposants yu civilisés, du ñu ay opposants yu nga xam ne xam nañu fi ñuy teg seen tànk. Am na ay députés yoo xam ne ñu mel ne Ousmane Sonko, bañ leen falee def nañ 2 ans et demi di fayeeku seen salaire, ñu jox leen oto, jox leen gasoil, te teguñu seen tànk seen hémicycle bi. Yéen journalistes yi xam ngeen ci dara parce que daan ngeen ñëw foofu di couvrir ay événements. Donc ñooñu dañuy wax rek pour falu comme député, mais député dëgg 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 pouvoir lay àndal, Macky Sall lay àndal. Bu ko defee ñu liggéeyal leen li ngeen soxla ci Sénégal yëpp. Tey nag dama leen di wax benn kàddu bu nga xam ne ñu ngi leen di wax ni góor jigéen dañ ko fi daganal, bëgg daganal. Def naa président Obama, c'est le président le plus puissant au monde, ñëw na ci biir Sénégal. Macky Sall ne ko tant que maa ngi dund di nekk président Sénégal, du ma mos a daganal góor jigéen. Te boobu indi na xaalis bu bari, Macky ne ko delloo ko. Muy benn. Ñaareel bi, ñu ngi wax cherté de la vie. Tey ñun sénégalais wala ñun sax africain dañoo war a sant Yàlla ba ñu gisee dund bi, parce que tey au monde am na ñoo xam ne bëgg nañu gis dund mais mënuñu ko gis. C'est parce que président Macky Sall daf ko yor ba mu dem Russie, waxtaan ak Poutine, waxtaan ak ñeneen ñi, ba nga xam ne tey au lieu ci li nga xam ne dañ ko doon indi ci biir Afrique muy jaaree ji Ukraine, mu ñu fexe ba muy jaaree ji fële nu mu tudd Turquie, bu ko defee mu mën a ñëw Afrique, ñun ñu koy jëfandikoo, muy dund ba nga xam ni daf ñuy yomb pour ñu am ko. Président Macky Sall def benn projet de loi bu nga xam ni rectificatif barki démb de 300 et quelques milliards, jagleel ko askan wi, ne bu leen yokk courant bi, bu leen yokk ndox mi, bu leen yokk ceeb bi, bu leen yokk gasoil bi. Mu ngi waroon jar mille et quelques, tey mu maintenir ko ci 800 francs. Te lépp nit ñi xam ne ni économie réew mu ngi basé wu ci monnaie ak pétrole. Tey pétrole bi ñëpp xam nañ ni dafa yéeg, mais ñëpp xam nañ ni dollar bi aussi dafa yéeg. Te dollar bu yéegee donc day wàññi doole réew yi nga xam ni seen xaalis dafa néew. Donc yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ni dañ ko war a bàyyi xel, ñu bañ ngeen bañ a déglu naxaatekat yi. Li leen wax du dëgg, amul. Sénégal mu ngi ci tànk yu baax, parce que tey suñu taux de croissance, bien que Covid bi jaar na fi, bien que guerre Ukraine jaar na fi, mais suñu taux de croissance dafa bokk ci taux de croissance yoo xam moo gën a élevé ci monde bi. Kon vraiment ñu ngi sant bu baax a baax président Macky Sall, may leen ko majorité su ngeen bëggee ñu gën a jàpp ci doxalinu réew mi, su ngeen bëggee tali yi yokku, su ngeen bëggee dispensaire yi yokku, su ngeen bëggee stade yi yokku, su ngeen bëggee hôpitaux yi yokku. Donc loolu laa amoon lu may wax.
GTV 72.
Le Sénégal en image.